Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal. Nag boo leen gisee li ci ginnaaw, seen xel war a dem ci match Sénégal Égypte aller retour. Xamuñu dinañ dem ak duñ dem, Yàlla moo xam. Dañuy dugg ci biir rek laaj gars yi ku nekk ñu xool far. Metti na daal Sénégal.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Maa ngi lay gis, yaa ngi kaas rek, yaa ngi kaas, lan la?
Soxna si, ñun dañoo jógee Touba ñëw ba fii parce que fédération bi, li ñuy wax ne moom la ñuy def, maanaam di yóbbu billet yi ci région bi, yoo ne dañ ko yóbbu Diourbel. Loolu ngeen jégal ma ci kàddu gi, waaye dara du ci dëgg. Diourbel jaayuñu, Thiès jaayuñu, Saint-Louis jaayuñu, fenn jaayuñu. Fii nga xam ne Dakar fii dañoo ñëw, fédération bi jëluñu seen courage à main, organiser ko, yóbbu point de vente yi ci stade, yóbbu ko Amitié, yóbbu ko Demba Diop, ñu mun a dem foofu yóbbu Alassane Djigo, wala ñu waxtaan ak équipe bu Ligue 1 yi nga xam ne recettes yi nga xam ne moom la ñuy am mu des ci club yi. Ñu ne ñoom dañuy promouvoir football, ci ay caaxaan lañ nekk, ndax ay dañ koy jox ay sociétés yoo xam ne dañuy def prestation. Xaw ma ay bugguma tudd turu benn société di def publicité, mais problème bi mooy fédération bi ci tappale lañ nekk, parce que fii ci buntu fédération bi ñu taxaw, am na ñoo xam ne ñoo ngi yor ñëw fii yor billet 3000 di ko jaayee 8000, ñu yor billet 10 000 di ko jaayee 20 000 francs. Ñoom waa fédération bi ñoo ngi leen di gis, yóbbu leen ne leen dem leen ne boo ci tali bi pour taxaw fa jaayee ko fa di ko cautionné. Ñun xam nañ luy xew, duñu ay dof. Nit ñi dàqu ñoo jàng, dàqu ñoo def dara. Dafa nekk affaire équipe nationale, ñu bëgg ko, mais ñoom depuis bu ñu commencé tijji lundi ba léegi jaay ñu fi 50 000 billets, mënut a nekk. Gars yi li ñuy def mooy nañ ko wax te dee, ñoom ñooy jëlante quota seen biir, jox ko seen i boy. Le moment venu, le jour du match, ñu taxaw ci bunt ba di ko jaayee ay ticket 50 000, ticket 30 000, ticket 40 000. Nit ñi war a jóge Touba, ñi war a jóge Saint-Louis, ñi war a jóge Casamance, ñi war a jóge fépp. Ñu ne terre bi dañ koy mettre à la disposition des gens. Terre bu ñu ko defee à la disposition des gens, ñun ñu jóge Touba dañuy dox, ñi jóge Saint-Louis dañuy dox, ñi jóge Kaolack dañuy dox. Gis nga, le Sénégal, il faut qu'on mette du sérieux dans ce qu'on fait. Équipe bi jël na Coupe d'Afrique, nit ñi yëpp yéene nañ leen ko, mais gis nga les fédéraux là, ci caaxaan lañ nekk, ci tappale lañ nekk, di dundee ñàkk baa doole yi ci caaxaan, di jël ay prime, di jël yu kenn xamul, di ko dundee, di wax ni ay yu kenn xamul. Ci tappale lañ nekk. Ñoo ngi lancé appel président de la République, di lancé appel ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk football sénégalais bi, nañu xoolalaat la fédération. Pukus bu toll nii nga xam ne jarul sa 800 000, ñu ne 200 millions lañ ko tabaxee. Boo taxawee fii sa xol day jeex ci fédéraux yi. Waaw, dafa metti ba pare.
Nga jóge ba Touba.
Ma jóge ba Touba, te problème bi mooy ce sont des politiciens encagoulés. Da ngay ñëw fii fekk fi des Senghor la, des Dia, des Ba, des Kan, lu kenn xamul ñoo fi nekk, te mun ils sont incapables de te donner une information. Da ngay laaj fédération, ñu ne la xamuñu fan lañu billet yi di jaayee. La fédération te disent que xamuñu fan la billet yi di jaayee, parce que ñi ñu fi bàyyi may wax fan lañ koy jaayee, ñu ne ma noo léegi da ngay bind benn courrier bàyyi ko fi, ñu yóbbu ko secrétariat. Léegi courrier boobu après Coupe du monde lañ koy lire quoi.
Du yoon. Tey ñu fekkoon la ci buntu fédération bi Sénégal Égypte bi, nan nga gisee match bi?
Non, balaa match bi kay, man billet yi laay ñëpp laa bëgg a wax ba Waaw, parce que mënoo ne da ngay publicité, da ngay jaay si fédération bi billet, gars yi ñëw si fédération bi te mënuñu am billet.
Da ngeen am problème bi? Lan mooy problème bi?
Waaw, problème bi kay moom lañ xamul.
Yor ngeen seen xaalis pour jënd billet yëpp.
Pour jënd billet te mënuñu jënd.
Lu tax?
Waaw, loolu kay ñoom lañ ko war a laaj.
Kon problème la.
Waaw, problème bu mag sax.
Loolu doy na.
Sa xaalis bëgg billet te mënoo jënd billet.
Depuis kañ yéen a ngi?
Waaw, depuis barke démb ba léegi, waaw.
Est-ce que billet yi jeexul wala?
Billet yi jeexul, mënul jeex. Waaw, billet bu jeexee kay ñu ne la jeex na, nga dem ñibbi, mais xaaral xaaral boo xam ne doo xam kañ ngay kii, loolu kenn xamu ko, waaw.
Nan nga gisee match bi?
Waaw, match bi moom am naa si kii.
Aller retour la.
Aller retour la, nañ mel ni maam Biram rek, aller retour yëpp daa dugal.
Score, maa ngi lay ziar.
Waaw, dellu siyaar.
Dafa mel ni da nga am lu la metti.
Ka man dama am lu ma métti, dama bëgg a jënd bi, après ñëw fii gars ay billet amul ak genre yooyu noonu.
Yow yaakaaroon ni billet yi dafa jeex.
Non, billet moom warul mën a jeex moom normalement. Non, warul mën a jeex instant bi toll nii moom, parce que match bi tey le 25, aller bi retour le 29, billet warul mën a jeex tamit normalement. Stade bi limite bi xaw ma 54 000 places xaw ma. Normalement billet warul mën a jeex tamit benn instant.
En tant que sénégalais, lan ngay wax ci match bi aller retour?
Waaw, match bi Sénégal na gagné rek comme d'habitude quoi.
Nga yaakaar dem?
Waaw, incha Allah rabbi, ba ñu am yaakaar. Égypte dama koy dóor aller retour incha Allah.
Yow am nga fit de.
Bu soobee Yàlla.
Ñu ci caaxaan lañ nekk.
Lan ngay wax?
Li may wax daal mooy Augustin Senghor ak équipe am, mooy ànd koog ñoom Mbaye Diouf Dia ak ñoom Amadou Kane ak ñooñu clique googu nga xam ne ñun depuis ñuy raam di football cadet ba léegi ñoom ñoo nekk ci football bi. Ay football amateur ak ay Demba Ndiaye ak ay Paate yu kenn xamul, ay caaxaan dong lañ nekk di dundee alalu réew mi, di dundee ay milliards ci ay politiciens encagoulés lañ. Képp ku président bu fi ñëw ñu ànd ak yow, ci caaxaan lañ nekk. Nan leen fi jëlee, indi ñeneen ñu baax, ñu organiser fédération bi boo te telle enseigne que Même bu nekkee ne kii su gañee nga bañ a gouverner yow kese, boo gañee yaag ñeneen ñi ngeen nekk di liggéey. Mais fi mu toll nii, lii ñuy def nii ay caaxaan lañ. Lii billet yi dañ ko waroon di jaay de concert avec les clubs de Ligue 1 et les clubs de Ligue 2, pour li nga xam ne sax ñoom ñoo ngi ko ciy fore club yi, ñu mun cee am benn recette. Mais ñuy jël di ko jox ay sous-traitance yoo xam ne ñoom seen domaine de compétence.
Ngeen yor seen xaalis suba ba tey, ngeen nekk fii pour billet, mënu leen fexe ba am.
Yor suñu xaalis suba ba tey taxaw fii. Man nag dama ne Sénégalais yi, dama leen di lancer appel: il faut qu'on soit conscient. Bu ñu bëggee changer le pays, il faut que nous d'abord les mentalités changent. Man le ticket de 3000 du ma ko jëndee 3500 francs sax, jaral na ma soo toog seetaane ko suñ kër. Mais bu ñu ñëwee nga jëndee 3000, ñëw jaay 8000, bénéfice 5000 francs. Loolu bu nekkee ne dañoo bëgg a changer réew mi, ci caaxaan lañ nekk. Sànq rek du ma tudd tur, benn fédéraux taxaw na fii, ñu ne ko: "Mais père, lu tax nangam?" Mu ne ma, mu ne ñu: "Le football, c'est du marketing. Billets yi ñoo ngi ko aj ci résultat match ngoon bi." Ce qui veut dire que ñoom ñoo ko bloqué. Ñun duñu ay dof. Ñoom ñoo bloqué di xaar ndax Sénégal dina amee fa résultat bu positif pour ñu mën a aj la barre, ndax bu boobaa Sénégalais vont faire ruer vers les billets. Su ko defee, au lieu ñu koy kii, ñoom ñoo yor billets yi, seen booy yaa ngi yor billets yi, seen salon yi ñoo ngi toog di ko joxe waa wax sa xalaat, di ko jox ay cogère ak ay yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne tey jii ay yu kenn xamut. Finalement c'est écœurant quoi. Soo continuer di wax sax, di nga wax loo xam ne dañ lay jëppi, waaw.
Léegi yow da nga fas yéene toog fi ba kañ? Kon nee nañ ticket yi nanguwuñ ko joxe, te yéen a ngi yor seen xaalis depuis soo ba tey, yéen a ngi taxaw fii di rang.
Ñoo ngi toog fii ba 19 heures, ñu ñibbi seetaan match bi, ñëwaat fii ba keroog match, jour match ba. Chaque jour dinañ ñëw, te lenn dinaa leen ko wax: li amoon ca keroog inauguration bi, lu ko raw dina am, parce que y aura mort d'homme. Stade moom nit ñi dañuy dugg par A ou B, mais y aura mort d'homme, parce que suñu équipe mooy football. Fii lañ toog sànq, ay Égyptiens ñoo fi traversé, ñu jox leen ay billets, ay naar. Sénégal finalement soo amee der gu ñuul da ngay tooñ. Bu yeboon nañ ubbi société xeesal yi, ñun ñëpp ñu xeesal.
Lu tax loolu?
Mais c'est quoi le problème? Ñun Sénégalais ñu taxaw fi yor suñu xaalis bugg a jënd mu tëj.
Égyptien, ay Égyptien ñëw.
Romb ñu fi, ay Égyptien romb ñu fi, ay tubaab romb ñu fi, ñu jox leen ay billets ñu dem.
Yoon.
Tey match Égypte ba Égypte, le président a pris la responsabilité sur lui-même ne entrée libre na ñëpp ñu dugg, bu kenn jënd billet, na ñëpp dugg. Tey ñun ñu taxaw yor suñu xaalis, war a mun a jënd si suñu billet, suñu seetaan suñu équipe nationale, mu ñuy te mu mel ni ñun dañoo nekk ay étranger ci terrain bi, moo ñu fi wàccee wala lu kenn xamut. C'est du n'importe quoi dans ce pays-là. Il va falloir que nos dirigeants nous respectent. Nit ki munoo ñu nekk suñ, dañoo war a nekk suñu employé à la limite, mais ñoom tey jii dañ ñu dëggate. Réew mi dafa métti, te à un moment donné dañuy taxer la jeunesse d'indiscipline. La jeunesse indisciplinée wun. Ñun dañoo bu jàng jotee dañuy jàngi, bu liggéey jotee ñi dañuy liggéey, bu baana baana jotee ñi dañuy baana baana ji. Lu loo gis rek jeunesse bi ñoo ca nekk. Mais problème bi mooy da ngay gis ay disparité sociale yoo xam ne à un moment donné c'est écœurant. Da ngay dem ba sa fougue de jeunesse moo lay jàpp, nga wax wala nga jëf-jëf joo xam ne à la limite da nga koy regretter. C'est parce que nos dirigeants ne ñu respectent pas. Te loolu il va falloir que ça cesse dans ce pays-là. Augustin Senghor et son équipe, ils ont fait 4 ans. Tey dañu nekkul ne de par leur compétence la ñu jëlee Coupe d'Afrique. Il va falloir qu'on le dise. C'est parce que on a une équipe boo xam ne tey jii ñoom équipe bi yëpp, banc bi touche bi sax mën naa gagner Coupe d'Afrique. Looloo tax on a gagné la Coupe d'Afrique, mais c'est pas de par leur compétence. Ils nous ont toujours montré incapacité boo xam ne notoire, dilapider l'argent de la fédération. Depuis lors ba léegi, lan nga gis ne lii fédération moo ko def? Ailleurs les fédérations dañuy liggéey, di fay impôt, di fay état impôt. Cette fédération là, à chaque échéance ñu ne nañ ñu jox ay subventions, on leur donne des milliards, des milliards et des milliards. Ñu dem ba Coupe d'Afrique, ñoom ñi nga xam ne ay fédéraux lañ, ñu bokk ci délégation bi, ñu jox leen ay prime de match. Yow ñu lay liggéeyloo di la fay, ah yow nga dem nga ne yow da ngaa bokk ci la délégation officielle, ñu lay jox 50 millions, di la jox ay terrain, nga koy jël jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen yéen laay liggéeyal. Gis nga, ce pays là c'est de la merde et c'est de la foutaise, te il va falloir que ça cesse. Dina jeex si nii wala dina jeex si ñaa. Le mardi Le mardi prochain y aura mort d'homme.
Loolu lan moo koy saafara?
Le mardi prochain dina y aura mort d'homme au niveau de le stade Ablaye Wade, force, parce que mënuñoo jël ticket yi def ko affaire fils à papa wala du kenn xamut, mënut a nekk fii.
Ñi yor seen xaalis mën a jënd.
Fii kenn ku ne fils à papa la. Daa am ñoo xam ne seen papa mun naa jënd nag. Ñun suñ papa géej la mun a jënd, suñu fils à papa lañ. Nañ bàyyi loolu. Warta am un citoyen A et un citoyen B. Koo xam ne dafa jóge Touba ba fii, fay oto ñëw taxaw fii depuis ce matin ba léegi, mun ta waxuma la benn billet sax, waaye kay kuy jaay caaf sax mënoo ko fee gis. Le présupposé à la sécurité ñëw gis fi ñaari nit ñuy marchand de billet, mu yóbbu leen ba fee, nga gis grand bi taxaw ne mu ne ko dem leen jaayee ko fee, te mu leer ko ne le billet de 3000 la doon jaayee 7000 francs. Yow tey jii, dans un état normal, kooku tey il devrait être arrêté. Ñoom ñaar ñëpp ils devront être arrêtés.
Mais
Lan nga wax? Sa yaram tàng na, mais lan nga wax ci score bi, aller retour bi, Égypte Sénégal, mu nekk loo xamante ni?
Aller retour bi Égypte Sénégal, ñun on a le Sénégal au cœur. Te bu ñu sañoon tey, on ne dit pas le Sénégal avec des matchs de barrage, mais dañ koy wax ci carré d'as coupe du monde bi. Mais nag suñu fédéraux yi day tax nga mere équipe bi gi nga mer gi Sénégalais yi di mer ci équipe nationale bi. Ak boobu rek mun naa waral ni tey ñu je touche du bois, mu am résultat boo xam ne xaaruñ ko woon ci équipe nationale bi. Te booy ay jàmbaar lañ, ñoo ngi def di nem di feu et flamme di ñu bégal. Mais gis nga suñu fédéraux yii ailleurs tey, boo demoon fële, ñoo ngi taxaw l'ensemble de l'équipe nationale, ñu nekk une communion taxaw. Mais fii la waa ji borom fédération nekk fédération bi génn fii dañu saaga, dénku leen ñu dara, vous doo leen tous. Te alors Ci logo drapeau national ñu bind ci Fédération sénégalaise de football, mu génn taxaw di ñu.
Fédération moo leen doon saaga. Loolu kañ la?
Léegi léegi, ça ne fait même pas.
Tax loolu, lu tax loolu?
Dafa ñëw, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko vous êtes vous nekku leen di nekk def seen liggéey, ndax gis nga ñaari nit ñu taxaw fee di marchand. Mu ne ma gisuma ko. Ma ne ko ñoo nga nee bu gisoo ko won naa la ko. Mu ne ma non non, man gisuma. Ma ne ko mënuñ leen a dénk. Mu ne dénku leen ñu tous. Ñi leen dénk ay Sénégalais lañ comme ñun. Ñun on est des acteurs, on a joué les navétanes, def nañu cadet, def nañu senior, nekk ay nuñ ko ay dirigeant équipe navétane. Yaa ngi dégg? Et pourtant bu ñu soxlaa dañuy wàcc dem ci terrain bi. Te gis nga seen fédération bi, y a que de la politique qui ne dit pas son nom. Te il faut que loolu nag, Sénégalais jeunesse bi nekk fii yëpp laay lancer un appel: bépp étranger bu fi duggati tey, mu ñu génn, mu jox ñu jox ko billet, dinañu yóbbu ñu ñëpp Rëbës. Benn étranger dootu fi génnee billet tey. Lu des ci jant bu so bi, benn étranger dootu fi génnee billet tey.
Lan nga wax ci score bi?
Score bi, Yàlla nañu am résultat bu satisfaisant rek. À défaut d'une victoire, ñu am benn nul. Ñu ñëw, bu ñu amee victoire nag, ñu def apothéose bi à la nu ñu ko à l'stade. Bu ñu amee nul aussi, ku amul ndey namp maam. Mais daal li interdit daal mooy défaite. Défaite bi tamit ñaanuñ ko Yàlla, ñaanuñ ko Yàlla, mais bu newee booy am ba mu nekk benn défaite bu soxor, waaw ay. Mais nag en tout cas liñ bëgg daal mooy am victoire wala am match nul au pire des cas, match nul au pire des cas. Mais nag ñoo ngi ñaanal gone yi ñu def palmarès boo xam ne épopée 2002 bi defuñu ko,